Yi nga xamante ne ñoom seen
Faam yëgoon naa ko. Neel Baye Baara Diouf. Ah, kaay na daaj na boppam sa guy ga toog. Maa ngi fi ba jeudi.
Ah, déedéet.
Rabi jam ñaajo yi ma ni ñoom am ngeen i gan, ñoom fi ba jeudi.
Ba sodi.
Waaw.
Ba sodi.
Àll bii nii xool ko, xool ko sa suba ba tey maa ngi koy wër. Jëndal taatu guy gi jombee goo da ngay door. Soor soor taatu guy moom mën ma la fee fekk. Mooy yow daay daay dallah Muhammad Rasulullah ci xel mi dem na di.
Ñëw kaay.
Non, taatu guy gi ba mën ma si dugg, mën maa dugg si taatu guy, guy daa bari rab. Waaw, sama ñetti rakk du ay guy leen dofloo.
Dama jaaxle rek.
Waaw, lu la jaaxal? Lu si dar stress bii ngay dund.
Jommi rek. Boroom kër. Dëkk ci luye.
Waaw.
Dëkk ci luye jaaxle.
Location moom si ngay dee moom.
Waaw.
Location moom si la ñuy dee.
Ñëw fii Diamniadio. Dégg fi pôle urbain de Diamniadio. Di fi wut ci kër ba bu lu ma laal yuruma jëgam.
Mooy yow, pôle urbain gi naar yee ko tax a jóg. Waaw, du baa doola xamal sa bopp si location la ñuy dee. Weer 90 000 ak 150 000 yi c'est la kër moom duñ ko am moom. Ba ko yàlla tracé moom suñu jëmm ji taxul.
Sama yaakaar tas na ci pôle urbain de Diamniadio.
Duñ am kër. Waaw. Ah, sa yaakaar tasagu da ngay door.
Bi ne pôle urbain de Diamniadio dama ne woon am naa kër ba pare.
Am naa kër. Pôle urbain de Diamniadio fii booy buñ ko tracé naari li baane yee tax ak xongo nopp yi, mais pas les noirs. Nous sommes des noirs. Suuf Diamniadio fooy amee kër.
Mais lan mooy solution dëkk ci luyaas ba dee?
Ah, si la ñuy dee, kenn ku nekk natt bi la yàlla teg, kenn ku nekk natt bi la yàlla teg.
Am nattu la de.
Waaw. Mais ñëw si taatu guy gi, baali guy, guy daa bari rab, baal taati guy.
Yàlla na ko yàlla teggil.
Ah, baax na, dëgër nga bopp lool. Waaw, location moom si ngay dee.
Xanaa ñu xalaat femme yëgoon naa ko rek. Fu gën a yomb suuf ci Sénégal mu tegtal ñu ko ñu def.
Kooku day sëñ bi ay problème képp la lay yóbbu. Ay sebi xutaan la lay wax.
Mi ngi ne la may seen.
Ay Thiès 50 ak.
Femme yëgoon naa ko nga ne la may seen.
Moo yow ba ko foofu.
Ñëwal bokk.
Loolu
Ñëwal dimbali ñu femme yëgoon naa ko.
Moo yow, femme yëgoon naa ko, femme yaakaaroon naa ko laa yemale.
Salaamaaleykum.
Waaw, sama xel.
Yéen ñaar dafa leen fekk da ngeen di xuloo rek.
Tey nag xuloo jaax tey xuloo jaaxle.
Ah, déedéet. Adduna Bi la war a maanaam li ko yàlla teg na ko nangu.
Dama ne.
Munta am kër, mënuma am kër, si location la ñuy dee.
Ah, lu tax mënoo leen
Jar na mu jóge Dakar ba Diamniadio ñëw naan Diamniadio laa ñëw pour seet si ay kër ak patati patata da ko fee mën a am.
Ah, lu tax?
Wax na dëgg, mënuma ko fee am. Ci luyaas la ñuy dee. Seen rupture bii moom. Diamniadio bokku ci. Ay pàcc Diamniadio bokku ci.
Yàgg naa leen koo wax.
Te am nañ droit nag dëkk Dakar nag. Luyaas dafa seer soxna si. Waxoo leen nu woon lii. Waxoo leen nu woon lii.
Ah.
Waxal ci problème bii moo gën ngay sëgg.
Kon waaye yow man ko may roosam ndox.
Waaw, ma ni D'accord, dégg naa seen i ñaxtu, dégg naa seen i jafe-jafe.
Ndox bi jógee. Waaw.
Li ngeen wax ci Diamniadio aussi, c'est vrai.
Mo.
Parce que Diamniadio seetlu nañ fi dëkk fi yombut.
Waaw.
Dëkk fi yow.
Ndax tabax fi tabax bu normal ci prix boo xamante ne mën nañ leen ko jox comme logement sociaux.
Waaw.
Dafay compliqué. Moo tax li ñuy wax DGPU. Muy DGPU.
DC. DCPI.
Waaw. Mooy Muy délégation générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose.
Boo ko boolee. Looloo gën a wóor yéen ay tur da ngeen daan def DCPI. Nu ko nit di xamee?
Waaw kay, loolu moom nag Moom laa lay expliquer.
Day yegg.
DGPI.
Non, DGPU.
Ah, DCPI.
Mooy délégation générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose.
Doxalal soxna si dérouleel.
Waaw kay.
Danoo jaaxle wax ju bëri.
Léegi nag DGPU boobu, lépp luy infrastructure pratiquement fii ci Diamniadio.
Infrastructure mooy lan?
Infrastructure maanaam mooy lu ci mel ni stade Ablaye Wade.
Waaw.
Stade Abdoulaye Wade bii.
Waaw.
Waaw.
DGPU moo ko fi def.
Ñoo ko fi def.
Ñoo ko fi def.
Rafet na de moom.
Lii nga xamante ni mooy kii nu mu tuddati Dakar Arena bi.
Waaw.
Dakar Arena.
Fii gone yi di basket.
DGPU ñoo ko Waaw.
Léeg-léeg ñu tudd fay concert yu saf saf.
Kay.
Waaw.
Waa DGPU ñoo ko fa def.
Sa waaju Sonko moom rek la foofu di waate.
Waaw.
Lu ci mel ni sphère ministérielle yi, ñaari sphère, xam fi am na ñaari sphère ministérielle.
Sphère mooy lan?
Sphère ministérielle.
Sphère.
Waaw, fi nga xamante ni fi la yenn ministères yi fa la nekk.
Waaw.
Kon yi am na ministère yu nekk fii.
Am na ministère yu nekk fii.
Ay ministère am na Diamniadio.
Ñoo ko fi def.
Waaw, ñoom ñoo ko fi def.
Tey laa ko yëg, tey laa ko yëg.
Ah, déedéet kay.
Tey laa ko yëg.
Université Amadou Makhtar Mbow bii.
Université.
Waaw.
Ma defee ne bu Cheikh Anta Diop rek am Dakar.
Déedéet, bu Amadou Makhtar Mbow mi ngi fii ci Diamniadio.
Ñoom ñee ko fi def.
Ñoom ñi waa DGPU ñoo ko
DGP mi gii ñii nan ñu may kër nag.
Waaw.
DGP mi gii ku ko topp am kër.
Xaaral déglu rek la ma koy tontu xam naa ko.
Waaw.
Waaw, bu ko defee yéen a ngi dégg fan yi ñuy wax marché d'intérêt national.
Marché d'intérêt national.
Waaw, ñi nga xamante ni ñoo war a organiser.
Muy xeetu luuma ba.
Waaw kay. Boobu tamit DGPU ñoo ko fi def.
Waaw.
Ñoom ñii.
Waaw, gare des gros porteurs.
Ah, man
Waaw.
Ñoom ñoo ko fi def.
Waaw.
Am na fii ay hôtel yu bari yu nga xamante ni DGPU ñoo ko fi def.
Waaw.
Ba ci SICAD bii. Centre de conférence Abdou Diouf.
Waaw.
DGPU ñoo ko fi
Waaw, DGP bi moom xanaa day tabax rek.
Waaw, day tabax.
Léegi yow.
Ci ay infrastructure loolu lay dox. Ak si ay logement.
Mais logement yooyu ñu la laaj nag, bi nga ñëwee ba léegi ci ñu tontu.
Kay ñu nag ci loolu.
Waaw kay, lii nga ñuy waxal nii am na solo ci réew mi.
Waaw.
Waaye li am solo ci ñun
Dëkkaay, dëkkin wi.
Kay.
Dëkkin wi. Ah.
Léegi nag.
Waaw.
Waxal si dëkkin wi.
Erreur bi nga xamante ne am na fii si Diamniadio.
Ah, nangu ngeen ko.
Waaw.
Ah, d'accord.
Moom lañ bëgg a rectifier fële ca nu mu tuddati, Lac Rose.
Lac Rose.
Yaa ngi dégg.
Bërëb bu ma neex a ngi noonu.
Waaw, sa ndox ma.
Lac Rose.
Sa géej ga.
Xam nga Lac Rose boo ko gisee xam ne site touristique la.
Féexlu.
Tey ji buñ la ni woon yow mi mën ngaa am kër Lac Rose, di nga def.
Non, dee ko natt si man.
Waaye
Moo ma gënal, man maay wut Man maay wut moom.
si man.
Yéen ñaan ñëpp.
Nee na ci luyaas lay dee.
Waaw, yéen ñaan ñëpp.
Waaw.
Ku ci bëggoon a am kër Lac Rose, DGPU mën na la koo yombal.
Ay DGP mi gi ko topp am kër de.
Waaw kay, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Dañu prévoir 18 000 logements.
18 000 personnes.
Ci 18 000 logements.
Ah, ok.
Fële nga xamante ne mooy Lac Rose.
Lac Rose.
18 000 moom.
Te logement yooyu, logement sociaux dafay am, maanaam ñi nga xamante ne seeni loxo jotul seen ginnaaw.
Comme sama
Ah, moo waral baatu social. Foo dégg sociaux rek mooy néew ji doole yi ñun.
Très bien.
Comme moom mii rek.
Comme yow it.
Waaw, balaa weer a dee.
Ma doole.
Xuloo naag location yëpp. Borom kër yëpp xuloo naag ñoom.
Seer rek.
Léegi nag.
Waaw.
Journée boobu noonu.
Waaw.
Muy journée des pôles. Moom la ñuy lancé fii.
Fii ci Diamniadio.
Ci Diamniadio, fii ci centre conférence Abdou Diouf.
Bii.
Le 19 juin.
Waaw, ci la ñuy joxe kër yi.
Le 19.
Waxuma ci la ñuy joxe kër yi de.
Day gaaw de man de.
Ci la ñuy lancé journée des pôles.
Marché bi. Journée des pôles.
Investisseurs yi dinañ fa nekk. Ñi nga xamante ne danoo yor seen alal.
Waaw.
Bu ko def ci li nga xamante ne mooy tabax. Mën na noo ñëw.
Waaw.
Ñu trouver benn collaboration bu nga xamante ni dinañ investir, ñu tabax Diamniadio, ñoom ñu gis ci seen bopp, askan wi gis ci seen bopp.
Le 19 mooy alxames.
Mooy alxames bii.
Ban heure?
À partir de 9 heures.
Ne.
9 heures nag ku fi fekkul.
La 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 la, jàkka ja laa jógee.
9 heures nag ku fi fekkul.
Waaw.
Bu moytul doo dugg.
6 heures de matin maa ngi fii.
Képp kuy investisseur.
Waaw.
Képp kuy entrepreneur.
Waaw.
Da ngay ñëw fii te jam ci Lac Rose bi li ci neex.
Ah.
Dafay am benn centre de formation bu nga xamante ne dañ ko fay def.
Waaw.
Pour ñi nga xamante ni ñoo fa nekk. Te main d'œuvre bi ca waa kii lay jóge, waa Lac Rose. Ñu dëkk Lac Rose ñoom la ñuy former ngir ñu mën a tabax lépp lu fa war a def.
Eh waaye ndaw Samba.
Nga xam ne maçon ba dëkk Lac Rose.
Ah, DGP mi gi.
Plombier ba dëkk Lac Rose.
Effectivement.
Menuisier métallique ba dëkk Lac Rose.
Effectivement.
Ma ne ko DGP mi gi. Waay.
Am nañ kër waaye génn nañ ci luyaas.
Ah, location wàcc na ma yàlla suñu borom.
Donc lépp loo xamante ni tamit war nañ ko faa def comme infrastructure, muy ay juma, muy ay école, lépp dana fa am te lépp DGPU moo koy def.
Alhamdulilah. Cey.
Nga ni ma.
DGP yi.
Waaw.
Ku ko jiite?
Baara Diouf moo ko jiite.
Baara Diouf.
Baara Diouf de baara na réew.
Am na bu daan jàng de.
Baara Diouf de baara
Bokkut ak moom.
Baara Diouf mii nga xamante ne moo dëkk Tëngéej.
Te ngéej.
Waaw.
Baay Baara Diouf.
Waaw, moom.
Baay Baara Diouf. Borom Tëngéej.
Dañ koy woowee Baay.
Man ci social.
Mat na baay kat.
Waaw, Baay Baara Diouf du gone.
Loolu nag moom mooy boobu.
Ah, Baara day gone
Kon nag yéen ñi nga xamante ne
Sambay Mbayaan la pour këru Lac Rose kese.
Baay Baara du kenn kenn du Baay Baara.
Léegi nag li ma leen di wax mooy jeudi le 19 na ngeen teel a ñëw.
Waaw. Ah. Ah.
Kenn du ma fi.
Lépp lu fi am ci xalaat ay soppeeku.
Waaw.
Yéen di ngeen ko xam, di ngeen mën a sax informer seen mbokk yi nga xamante ne ñoom seen Ah.
Femme yëgoon naa ko. Neel Baay Baara Diouf. Ah, Kaayra daaj na boppam sa guy ga toog. Maa ngi fi ba jeudi.
Ah déedéet, ëpp naa def.
Non, maa ngi fi ba jeudi.
Maa ngi fi ba sodi.
Ay rabi jam ñaajo yi ma ni ñoo am ngeen i gan, ñoo ngi fi ba jeudi.
Ba sodi.
Waaw.
Ba sodi.
Ay femme yëgoon naa ko, jërëjëf.
Kenn du Baay Baara Diouf.
Ay waay, Baay Baara Diouf DGP mi.
Baara.
Ay Baara waay. Wayo.